Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Mais tàccuwaat leen ko, monsieur le maire, s'il te plaît, tous les applaudissements très fort. Merci Saliou, ñu bàyyi la nga dem ci discours rapidement rek, ñu jàpp ci yëpp rek. Voilà.
Bonjour tout le monde. Bon, Diatta, nekk coordonnateur grand parti au niveau de Keur Massar Sud. Donc tey suñu teewaay fii, teewaayu jàmm la. Dañuy remercier d'abord monsieur le maire Alioune Badara Seck, parce que wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne campagne ba mu jeex, man ak moom mii, relation yi ñu amoon amuñu ko ak keneen. Loolu je peux le témoigner ici. Suñu teewu tey, jàmm moo tax ñu teew ci fii, parce que moom xolom la. Et je vous le dis, kii dimension dépassé na au niveau communal, comme grand Koné lañ ko waxee. Et mbégte la ñuy am ñëw teew fii. Ah, dama feebar, mais dama jóg, moom moo tax ma jóg ñëw. Bu doon keneen du ma jóg, parce que daf ma woo, ma ne ko dinaa ñëw, ci diggante bi ma xaaw a tawat. C'est parce que xolom lañ koy fay tey. Et dañ koy ñaanal mouvement bi, incha Allah, mu nekk lu ëpp national sax, mu jëm ba international. Sénégal dañoo war a xoolee politique autrement, te politique autrement boobu moom loolu lay doxal. Ñi xaar ci askan bi tamit ñu doxalee noonu, parce que bu ñu ragalante, bu ñu séntu ci moom Alioune Badara Seck mu ñuy jox ay millions, non. Ku jóg di la jox ay millions, xamal ni suba lu mu naree defaree hôpital lay jël millions di la jox, lu mu nar a tabaxee nu mu tuddee ci ay école lay jël di la jox. Nañu xool xool bu mu yor, ñu soutenir ko, parce que gëm naa ni bu yoroon tey commune bi, tey commune bi day avancer. Conviction boobu noonu la am. Man personnellement, conviction boobu laa am. Et damay étonné wu, vraiment damay étonné wu, lu tax bu ñu ñëwee ba fii nii, ki nga xamante ne mooy le maire actuel mënu ko contacter pour ñu liggéey. Loolu ça m'engage personnellement, te waroon na ko def, parce que du ci xam-xam, du ci leneen, ëppee na ko ko. Te ci loolu lañ koy woo tamit, di ko wooyee tout le monde, di la sant, di la gërëm, te di leen ñaanal bu baax a baax. Yéen ñi nekk fii yëpp, yal na leen Yàlla gën a taxaw, yal na leen Yàlla gën a soutenir, ba fu ngay séntu sa bopp rek, Yàlla weesu ko.
Merci beaucoup. Merci.
Kër Massar, Kër Massar commune, mais actuel secrétaire général du conseil départemental bu Kër Massar. Tey li ma fi indi nag, benn jaam bu xeebu la, bu am benn xarit, benn mag, benn grand frère bu tudd Alioune Badara Seck. Mu bëggoon ngeen may ko loxo bu baax a baax. Lu yëngu nag, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Grand, merci beaucoup. Vraiment, il fallait que ñu ñëw nga gis ñu, ñu wax la suñu mbégte ak suñu kontante par rapport ak lii ñu gis au niveau départemental. Ñun dañu coiffé ay ndaw, Ñuy am demalante di dikkalante ak ñu bari, mais si ñuy bari ñooñu noonu aussi dafa am ñoo xam ne dañ leen a ràññee si lan muy fonk ndaw, accompagner ndaw, te dañ ci bokk. Looloo tax en tant qu'ambassadeur, le premier ambassadeur de la jeunesse massaroise, on ne peut manquer de venir témoigner notre affection à votre endroit. Sur ce, nous te disons vraiment merci beaucoup. Lii nii fayuñu leen, dañoo ñëw de façon volontaire ñëw témoigner, te ay kilifa ñooy wax. Notre monsieur le maire doyen Khassi, ñu lay jox sa wàccuwaay bu baax. Moom du waxantu, su la waxee rek xam na ne am na lu mu gis ak lu mu yëg. Ñu leen di ñaax nag par rapport ak ñaar yi, dañuy dugg fu ne, dañuy gis lu ne, mais Kër Massar dafa am ay ressources humaines. Il faut que ñu wax ko. Dañoo nekk ci benn département bu bees, ay doomu Kër Massar nekk partout, tëdd seen kër. La plupart dañ ko def ay dortoir. Dañuy xëy dem liggéey, ñibbi si ñëw toog seen kër, tëju ak seen njaboot, parce que la on les implique pas. Mais am na ñoo xam ne au delà de l'implication dañoo jóg ne du ñu xaar. Je l'ai interrogé ci campagne, ma ne ko: grand, li tax nga ne da ngay bokk? Mu am baat boo xam ne moom laa ko jàppee ba tey: projection. En tant que technicien en finance, boo ko nga xam ko nga ñàkk ko xam, parce que li ma wax daf ma rassuré. Budget bi ñu amoon Kër Massar, bi ñu defee explication bi, gis nañ ne bu ñu bàyyee mu renouvelé waat nii, génération future bi dañu am problème, parce que c'était pas suffisamment explicite. Te loolu kuy xool dans l'avenir moo koy wax, moo koy def. Looloo tax soxla nañ ñu mel ni moom dans l'employabilité des jeunes, mais afin de les booster pour qu'ils mettent des actions citoyennes au niveau des communautés. En tout cas ñun à notre niveau ci loolu lañ taxawee pour encadrer les jeunes. Bu ñu ci woon ñu jàppale la. Je tenais personnellement à venir répondre à votre invitation, parce que fi may wax ak yow nii, je dois représenter également la jeunesse, parce que ñu ngi doon kaas benn CM bu ñu war a taxaw Jaxaay fii. Actuellement Yàlla def na ci sutura ba dañu war a def pose première pierre bi et que je dois aller représenter. Moo tax bëgguma ñëw toog fi di déranger. Je suis là-bas, mais c'était pour de tout cœur et que vraiment merci sunu yaay yi nga xam ne ñoom fi maman Sène bu Mbaye ak fi nekk yëpp, ñu ngi leen di sant leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Merci. Merci beaucoup.
Badara ak mouvement bi ñu demaloon élection yëpp. Voilà, di nuyu aussi ñi ñëwal monsieur Alioune Badara Seck, di ay collègues am ñu mu bokkaloon liggéey, ñenn ñi ay mbokkam, ñenn ñi di ay responsable politique ñu mu bokkal terrain. Di nuyu aussi la presse, di leen jégalu bu dee xaar bi dafa yàgg. Seulement nag, c'est toujours agréable de parler d'un homme boo xam ne ñi fiy wax ñëpp wax nañ li tax ñu war wax ci moom. Am na si ñoñ dañ ne woon duñ jël parole, mais nag bu jël nañ koo jël. Man du ma guddal, damay wax juste kàddu remerciement si jeunes yi ngeen gis ñu toog tey, ñu sol ay t-shirt yu jaune, am ñoo xam ne soluñu ko, ak si jeunes yi jógee lycée Kër Massar. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, tey mouvement bu ñëwee ba yegg si fii, jigéen ñi am nañ ci wàll, mais la jeunesse aussi. Kuy waxal mouvement Alioune Badara Seck dina bàyyi jeunes yi xel, parce que ku suivre campagne am ni jeunes yi topp nañ ko te jox nañ ko bopp. Léegi nag mooy li ñuy wax chaque fois, ñun suñu cercle lañ nekk te loolu lañ gëm. Dañoo dem ba taxawal mouvement au niveau national mu tudd Alliance nationale pour le changement, ANC. Ñu siy woo képp koo xam ne gëm nga ni Sénégal mën na dem demin bu gën bii muy demee, képp koo xam ne gëm nga ni changement mën naa am si jikko yi ba mu gën a baax, képp koo xam ne aussi gëm nga ni suñu dëkk bi li ko yor xam-xam bu bëri si la bokk, mais ay jikko yu rafet si la bokk. Du ma guddal wax bi, damay remercier ñëpp, di woo nit ñi si liggéey, di leen wax ne suñu siège mi ngi nekk Cité La Linguère, fa la ñuy amal liggéey yi ANC di amal yëpp. Di wax ne aussi maa ngi remercier journaliste yi fi nekk, di jëwaal yi ak mouvement yi nekk si jeunesse bi yëpp. Merci à vous.
Jërëjëf Mohamed Awa Sow rapidement.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñu fi teew yëpp, di nuyu suñu kilifa yi fi toog teew tey ngir monsieur le maire Alioune Badara, mais tamit di nuyu femmes yi fi teew yëpp. Femmes yi nag, mention spéciale, dama leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Guddi ak bëccëg, saa yu ma leen woowee, ci lu mu leen fekk ngeen bàyyi seen yitte ñëw topp ci. Durant campagne bi ñu fi jaar yëpp, gis naa lépp loo xam ne, wala gis nañ lépp loo xam ne def ngeen ko ci ànd bi ñu ànd ak monsieur Alioune Badara Seck. Mais nag jaar na ko, ndax li ñuy def tey di taxawal suñu mouvement fii au niveau de Kër Massar, pare wuñu pour taxawal ko Kër Massar rek toog, dañuy wër kër Sénégal yëpp, te dinañ sol suñuy dàll en tant que jeune. Lépp lu ñu war a xeex dinañ ko xeex, fuñ ko war a waxee dinañ ko fa waxee, lépp lu ñu war a dox dinañ ko dox Ànd ci ak suñuy kilifa, ànd ci ak suñu leader, monsieur Alioune Badara Seck. Am naa du ñu guddal ndax toogaay bi yàgg na. Lu ci jub suñu borom, lu ci dëng ñu ngi jéggalu.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di kontaan trop si teewaay bi ngeen teew fii tey. Di leen wax ni dëgg neex Yàlla egg na ma si xol, ndaxte sama xarit wax na ko sànq, woote ñu wuyu la yombul. Te ku xool ñi fi toog xam ni fii ay responsable ñoo fi toog, ay militant toog ni fi, ay responsable ñoo fi toog, militant yaa ngi si terrain, responsable yi ñoo fi toog. Ndax ku ko xool xam ni waa Kër Massar ñoo fi toog dans son entier. Donc maa ngi remercier d'abord, te si remerciement yi dama siy jégalu, ndaxte ku lim da ngay juum, te mais mënuma bañ a lim. Maa ngi remercier doyen Khassi, ndax moom moo fi njëkk jël parole. Monsieur le maire Khassi, maa ngi lay nuyu, nga jox sa wàccuwaay. Di nuyu monsieur Conté, délégué de quartier bu Baye Niass, Parcelles Assainies, maa ngi lay nuyu, kontaan naa trop ci sa teewaay. Di nuyu monsieur Pape Diop, moom sama kilifa la, sama goro la, donc Pape, nuyu naa la. Di nuyu monsieur le maire Florian Diatta, maa ngi lay nuyu, kontaan naa trop, sama jeune frère nga, waaye yow kilifa nga yow bu mag a mag a mag, macha Allah. Yow it ca kaw ca kanam, Yàlla na la Yàlla xaalal yoon ba fi nga bëgg jëm ci politique bi, Yàlla defal la ko ak si sa àdduna ak lépp loo xam ne moom ngay mën. Di nuyu monsieur le maire Seydina Omar Ba, moom waroon na jël kàddu sax, waaye dañ ko koy baal, moom suma partenaire la, ndaxte suñu defee ñun coalition Gox yu Bees ànd si liggéey si loxoom la jaar. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko remercier. Di nuyu monsieur Lucien Adjuma Faye, moom suñu père la, suñu doyen la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di responsable bu Taxawu Sénégal. Di remercier monsieur Dame Thiam pour kàddu yu rafet yi fi jël, représenté jeunesse Kër Massar yëpp. Di nuyu sama dëkkandoo, sama mbokk, monsieur Bara Mbaye, muy un haut cadre de la RTP, nekk fi tamit, ñëw taxawal suñu gox, taxawal suñuy nit. Di nuyu madame la présidente Soxna Ndoye, li nga xam ne mi ngi defee déplacement bi depuis Mbour, ñëw ba fii tey, muy présidente Esprit au cœur du développement, def déplacement bi ñëw fekkee événement bi. Di nuyu madame la présidente Seynabou Mbaye, di sama yaay, moom vraiment kontaan nañ ci yow, moom it def na déplacement bi jógee ay Numadi. Di nuyu président Koné, moom dafa bëri casquette, président suñu coopérative d'habitat la, secrétaire général communal du Pastef ak yeneen ak yeneen. Di nuyu monsieur Mafali Ndiaye, di secrétaire général adjoint au SNTS, le syndicat national des travailleurs de Sentel, et futur secrétaire général du syndicat ou actuel secrétaire général du syndicat, étant donné que man maa ngi président. Donc moom vraiment suñu ànd rafet na. Di nuyu monsieur Déthié Gning, moom it un responsable du syndicat. Di nuyu suñu jigéen yi fi teew yëpp. Su ma naree lim dinaa lim 100 personnes, da ngeen ma koy jégal, mais dinaa jéem a lim ku si nekk gox bi nga jógee. Muy suñu jigéen yi jógee délégation bu Jokkul bi, gis naa seen taxawaay, kontaan nañu. Jokkul Alaaji Paate, ñi jógee Alaaji Paate, délégation bi jigéen ñi tamit gis naa leen. Waa municipal gis nañ leen, ñu leen di nuyu. Waa Medina Kell ñu ngi leen di nuyu. Waa Aynou Madi ñu ngi leen di nuyu. Waa Mame Dior ñu ngi leen di nuyu. Waa Parcelles Assainies Baye Niass ñu ngi leen di nuyu. Waa UCAD ñu ngi leen di nuyu. Ku lim da ngay juum. Waa Kër Massar ñu ngi leen di nuyu. La jeunesse, waaw, ñoom ñu ngi may ñu ngi leen di nuyu. Ku lim di nga juum. Di nuyu suñu frères yi fi ñëw tamit, dëgg neex Yàlla, président Ndiaye bu APIX, monsieur Diop maa ngi lay nuyu, monsieur Seck maa ngi lay nuyu, vraiment soxna Diop, madame la Lionne maa ngi lay nuyu. Su ma limee rek damay juum, bay leen ma ko, ku ma limul rek daa fekk sama xel moo fatu, waaye yéen ñëpp ñi fi toog maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Vraiment kontaan nañu si teewaay bi. Monsieur le maire Aimé, nuyu naa la. Président Issa Diop, ma kontaan nañu seen taxawaay.
Léegi soo leen ma ko mayee, ma toog pour lire la déclaration bi nga xam ni moom moo ñu fi andi tey. Ñun ñoo war a mobiliser wu ba nga xam ni képp koo xam ni dañ la dénk suñu réew, da ngay xam ni ñëwoo fi pour noos, da nga fi ñëw pour servir les intérêts des Sénégalais. Loolu suñu responsabilité. Tey li ñuy def mooy lu ñuy wax l'appel de l'Alliance nationale pour le changement du 23 avril 2022. Ñun appel dañuy woo waa Sénégal, dañuy woo waa Kër Massar, ñu jóg ànd liggéey, muy ndaw, muy mag, muy jigéen, ñu ànd liggéey, ndax ñun liggéey dañu xam te liggéey dañuy woo nit ñi. Ate nag Sénégal par parloo bi dafa doy, dañoo war a tàmbali liggéey. Waaye si ginnaaw ñu tànn jox suñu réew ña nga xam ni li leen yëkkati intérêt suñu bos la, du seen intérêt boobu. Ndaxte nag si dernière analyse bi ñun ñooy tànn, nañuy xool bu baax ñan lañuy dénk suñu koom, ñan la ñuy dénk suñu alal, ndaxte ñoom ñoo mën a suqali réew mi. Mënuñu xaar 10 at, mënuñu xaar 20 at. Dëkk yi ñu tollooloon bi ñuy jël suñu indépendance raw nañu, ñu ngi suñu kanam, ñu ngi si ginnaaw lu bare. Développement nag soo koy impulsé, da ngay jël les pans de l'économie yi nga xam ne ñoo la mën a jëmale kanam ba soqali. Loolu moo fi man. Ñi ngi jëm si ay jogante. Li ñu wax mooy nañu mobiliser, nañu organiser wu pour ñu mën a def les bons choix qui vont entrer dans cette assemblée là. Suñu jógee si loolu, ñu ngi ñëw si yeneen échéance, mooy présidentielle yi. Nañu conserver la même dynamique parce que loolu dafa am solo. Koo fal, téye nga ko fa 5 at, lu mu ndaw 5 at mën nga si changer le cours d'une vie. Réew di nga fa dugg, mandat wu président bi 4 at la, si 4 at bi mu changer de manière drastique li nga xam ne mooy dundinu askan. Ñun loolu la ñuy xaar si ñi nga xam ne ñooy suñuy leader. Ñooy avenir u Sénégal. Jigéen ñi, avenir u Sénégal seen loxo lay jaar. Suñuy kilifa, suñuy papa, mënuñu dem te ànduñu ak ñoom, ndax ñoom ñoo ñu mën a xelal, ñoo ñu mën a xalaatal, ñoo ñu mën a ñaanal, ñoo ñu mën a gunge de par leur expérience et de par leur esprit positif bi nga xam ne moom la ñu am, ndax ndaw lay xale. Donc ñi ngi tàllal ñëpp seen loxo, suñu loxo, di leen ñaan ngeen jàppale ñu si li nga xam ne mooy pour le changement. ANC, on l'a pas choisi de manière fortuite. Suñu nee Alliance nationale pour le changement muy ANC, du tànneef boo xam ne dañ ko tànneef nii. Dafa am histoire, dafa am histoire fii si Afrique. Te combat yi nga xam ne moom la mëne fii Afrique, incha Allahu rabi, danañ jéem a mëne combat yooyu fii Sénégal, ndaxte dafa jot, dafa jot Sénégal bokk ci réew yi nga xam ni dañ si war a fier. Li nga xam ni moom la ñeneen ñi di dund seen i réew, ñu jox même opportunité yooyu suñuy doom, ñu jox même opportunité yooyu suñuy jigéen, jox même opportunité yooyu suñuy kilifa. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.